Mooy fexe jàngal leen lislaam, yar leen ci lislaam, xamal leen diine ji, ñu tënku ci diine ji. Waaye am njaboot ngir alalu àdduna tax Fatiha mokkalu ko, waaye lépp luy diplôme ci àdduna fexe nga ba mu am ko, ndax yaakaar ni bu ko amee am xaalis teral la. Musiba la de. Te neexut a wax de, waaye loolu moo fi ne. Fi mu ne nii boo fi amee doom sax, yow sa bopp laa wax de, dugal ko muy jàng alxuraan, boo déglu da nga ko génne ci. Xale yi bul yàq seen avenir, génne ñoom pour ñoom avenir mooy dem jàngi nasaraan. La hawla wala quwwata illa billah. Seet tet tet, bul yàq seen avenir, jamono bi léegi dafa changé, dugg na fi génn na fi. Maanaam boo jàngee alxuraan da ngay torox. Ci gàttal ñoom seen wax loolu la, alxuraan boo ko jàngee da ngay torox, waaye nasaraan bi boo ko jàngee da ngay baax. Waa ñaata yoon nga fi, ñaata nit nga fi gis ñu am doctorat nekk fii di taxawaalu? Ñaata nit nga fi gis ñoo xam ne mokkaluñu xaay suuf, yore ay milliards? Wërsëg nekkul ci nasaraan, nekkul ci jàng alquran, wërsëg ci coobare Yàlla la, Yàlla moo ko neex. Kon julit dafay gëm Yàlla. Alquran la julit war a jàng, alquran la julit war a defee, alquran la julit war a yaree ay doomam. Danga gis fii paa boo xam ne maanaam jàng dem na ba retraite mokkalul faate. Bi mu demee nag ba retraite nag, léegi nag commencé jël nag jënd benn amayata nag commencé rey nit ñi. Benn paa boobu maa ngi Médine, ndeysaan, maanaam ma jékki-jékki benn ngoon mu ñëw fa indi benn kay ak bic na ma: "Sëñ bi, dama bëgg nga jàngal ma faate ak yenn saar rek, ndax dama bëgg commencé noddu léegi ak dañu maa fal imam ci jumaa ji." Te xool imam bi, imam googu jaral na ko dee, maanaam boo bu jiitewul nii musiba lay nekk, te moom mu ngi doog a ñëw di jàng si Faatiha ak saar, war a jiite, te li mu am ci ay diplôme ak grade yi mu takkoon kenn xamul ni mu toll. Loolu sàggan sàggan raw na ko. Nga ne yow ab julit nga, nga ne yow gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun alquran dañ ko def deuxième position. Boo jàngee nasaraan ba ñëw, waaw kay nga doog a jàngi, waaye nga dégg ñu ne boo jàngee alquran jàngi nasaraan, déedéet. Ñun nasaraan bi moom lañ jël teg ko muy première position. Da ngay jàng nasaraan buñ wàccee dem daara ja. Léegi nag tubaab bi ne dem daara ja arrangé wuñu, léegi ñu indi kii cours de lan renforcement xaw ma. Waaw kay, cours de renforcement, heure bi nga waroon dem jàngi, ñu ne léegi nañ jël keneen mu lay jàngal ci kër gi ndax nga gën a aay. Ñu ne kon nañ avance daara ja far. Ñun ñu ne kon xale yu ndaw yi xanaa kon ñoo des, ñu indi lan case des tout petits. Mooy fa nga waroon dem jal baasin mi ma la commencé jàng, ñu ne déedéet, nañ indi lu ñuy wax case des tout petits, nga dem fa di jàng fecc, jàng fecc ak woy ak fo ba jot a jàngi nasaraan, dem jàngi nasaraan. Foo jàngi alxuraan? Moo tax ñun ba ñu gañee yàgg na. Waquuduha annaasu wal xijaara, alayha nekk na fa malaikatun, ay malaayka yoo xam ne xilaazun ñu tar lañ, shidaadun ñu dëgër lañ, laa yaasuuna Allaha ma amarahum, duñ mooy Yàlla mukk ci lam leen digal, te wa yafaluuna maa yumaruun, dañuy def lépp lu leen digal. Malaaka yi duñ mooy Yàlla, laa yaasuuna Allah ma amarahum. Malaaka xamul mooy Yàlla, yow yaa xam mooy Yàlla, waaye malaaka moom lu ko Yàlla wax rek lu lay def, munu ko. Gisoo ko bu ëllëgee nag yawmal qiyaam, Yàlla ne yéen yéeféer yi, bu ñu leen dugalee safara, ah, bu leen gàntalu de, bu leen wax ne dara la, la ngeen doon jëf rek la leen fay. Yaa ayyuha alladina kafaru, yéen ñi weddi Yàlla, ah, laa ta'tadiru, bu leen gàntalu, al yawma tey, innama xamal ne tujzawna, fay nañ leen, maa kuntum ta'malun, la ngeen doon jëf rek. Kon bu kenn wax ne lii moo tax, lii moo tax, mooy la nga defoon ci àdduna rek loolu la fay. Wa ma rabbuka bi zallaamin, Yàlla mu ne du ma tooñ kenn. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, tuubu, tuub leen, ila laa jëm ci Yàlla, tawbatan nasuuxa, tuub gu sell. Tuub gu sell mooy lan? Mooy tuub goo xam ne dootoo dellu ci bàkkaar. Waaye tuub tey, bu subaa nga defaat musiba, nga ginnaaw suba nga tuubaat, loolu du tuub, ñaawal Yàlla la. Asa rabbukum, wér na seen borom, an yukaffira ankum, maanaam mu baal leen, sayyi'aatikum, seen ñaaw-ñaaw, wa yudxilakum, mu tàbbal leen, jannatin tajri, aljana yoo xam ne day daw, min taatiha, ci suufam, al anhaaru, yolnde. Yawma Bés boobu laa yuxzi llahu nabiya, Yàlla du gàccal yonent mukk, walladina amanu maahu, ak ñi gëm te ànd ak moom, ndax nuuruhum, ñoom seen leer, yasaa bayna aydihim, dafay dox seen kanam, wa bi aymanihim, ak seen ndeyjoor, yaqulu, ñuy wax naan: rabbana, yow suñu borom, atmim lana, mottalil ñu, nuurana, suñuy leer, waghfir lana, Yàlla jéggal ñu, innaka, yow Yàlla, qadirun, yaa aji am kattan, ala kulli shay'in, ci lépp lu bëgg a def. Yaa ayyuha nabi, ee yow yonent bi, jaahidil kufaar, xeexal ak yéeféer yi, wal munafiqina, ak naafiq yi, waxluz alayhim, gëdd leen, mere leen. Loolu mooy waxluz alayhim. Moo tax yéeféer, xam nga bu ñu ne maanaam bul mer wala bul mere julit, waaye bu dee yéeféer dañ laa sant nga mere ko. Waxluz alayhim mooy bu leen yombalal dara, lépp na jafe ci ñoom. Waxluz alayhim. Waaye tey ñun loolu, tey ñun contraire bi la. Léegi tubaab bi moom moo def loolu. Yaa ngi gis, ñun ñoo waroon taral ci ñoom, affaire bi jafe ci ñoom. Léegi nag tubaab bu bëgg a ñëw Afrique, sans visa day ñëw. Ñun ku bëgg a dem ci ñoom, visa mbaa doo dem, te visa bi da ngay topp ñaan ba sonn. Loolu muy wax lu sax alayhim. Léegi nag ñun comme ñun ñooy ajulit, ñun ñoo waroon a bañ yéeféer yi ñëw fii. Balaa ngaa ñëw ñu teg la ay conditions yoo xam ne doo mën a ñëw. Waaw kay, loolu mooy wax lu sax alayhim. Wa mawaahum jahannam, ñoom seen dëkkuwaay ëllëg mooy safara. Wa bi sa bon na almasir, seen mujjuwaay. Yàllaa ngi bëgg a wax ci waxin rek, man Yàllaa ngi bëgg a wax de ci waxin, waaye Yàlla moom wax na bu yàgg. Waaw kay. Daraba Allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin. Dalaa bëgg a won ne ànd ak ku baax taxul nga baax. Ànd ak ku baax te gëmoo mbaaxam nga taxul nga baax. Waaye ànd ak ku bon te gëm ku baax taxul nga bon. Ñaari misaal yooyu la bëgg a jàngale ci li des fii ci saar wi. Wuute ñun nag li ñu xam. Waliyu Yàlla jur la taxul nga nekk waliyu. Ku baax jur la taxul nga baax. Ku baax mën na laa jur te yow yaa gën a kàccoor ñëpp. Waliyu Yàlla mën na laa jur te yaa gën a kàccoor ñëpp. Doomu waliyu buy njaaloo, est-ce que kooku waliyu la? Doomu waliyu buy xëtt charte islam, kooku est-ce que waliyu la? Kooku ab kàccoor la, te pourtant baayam ku baax la. Waaye Yàlla lu lay jàngale, bu fekkee tappalekat yi nag ñoom dañ la bëgg a wax ne man soo maam baax na rek man damaa baax par force, même bu may naan sàngara sax baax naa, du dëgg. Soo baay sëriñ la, man tamit par force sëriñ laa, du dëgg. Waaw, sa baay sëriñ la, yóbbul jàngi kon. Comme yow li nekkoon sa baay nga jël, kon kay jartoon ngay jàngi. Ah, du yow da ngaa leen dal baasin mi mara jàng fatiha, jàng alquran, dem jàngi xam-xam. Ah déedéet. Wala comme kay li nekkoon sa baay nga jël, sa baay mokkaloon alquran, sa baay bindoon ay kaamil, kon kay yow jërul nga ko def yow. Kon loolu moo lay won ne doonoo sa baay de. Ay caaxaan la rek. Dangay gis fii koo xam ne maamam waliyu la woon, borom xam-xam, bind ay téere, def lépp. Moom benn jumla bu baax mënu ko bind. Fatiha bu ko doon tari, boo ko corrigé day gàgg Fatiha. Daraballaahu masalan, Yàllaa ngi sadd léeb, lilladina kafaru, ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi, imraata nuuhin, jabaru yonent Yàlla Nuux. Xoolal, man nag déglu may wax de, man waxuma la ay waliyu de, ay yonent laa lay waxal. Yonent Yàlla Nuux, jabaram daf ko weddi. Waaye wamraata Luut, yonent Yàlla Luut, jabaram daf ko weddi. Te ñoom kaanata, pourtant nekkoon nañ taxta abdayni, suufu ñaari jaam, min ibadina saalihayn, suñu jaam yu baax. Waaye xoolal, fa xaanataahuma, ñu war leen, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, mooy Nuux ak Luut mënuñ leen a jëriñ dara ci mbugalum Yàlla. Ah, léegi lu yonent mënut, awal yu mën na ko. Ah, nañ bay caaxaan yi, am na yoo xam ne ay naxaate rek la. Yonent Yàlla Nuux, Moom jabaram jaa ngi tuddoon Waahila, kee jabaram ñu tudd Waaila. Kii Waahila, kee Waaila. Xam naa ñoom ñaar dañoo xaw a niroo tur, moo tax ñu kàccoor ñoom ñëpp. Léegi jabaru yonent Yàlla Nuux moom da doon wax ne inna mu ne Nuux dafa dof. Ndeysaan, xam nga léeg-léeg taalibe boo dëkkee ak moom xaw a am jabar ju zahire, moom day jàpp ne yow ab seer nga. Kii ngaaka la, nantew, dafa dof. Loolu bu génnee moom loolu lay wax, te fekk moom mooy ki dof. Parce que lan la? Ni ngay jaamoo Yàlla. Parce que lan la? Ni nga amee jikko ju sell. Parce que lan la? Ni nga amee xol bu sell mën a baale. Mu jàpp ne yow dof nga, kon nga, waaye fekk moom moo kon nag. Waayila moom, Waayila mooy jabar yonent Yàlla Lut bi. Moom bu fekkoon yonent Yàlla Lut dafa am ay gan ci guddi gi, xam nga yonent Yàlla Lut ay nitam ñoom ñoo doon def lan? Góor jigéen. Léegi nag bu fekkee am na ay gan yoo xam yonent Yàlla Lut dafa sonn ba nga xam ne bu amee ay gan yu góor daf koy nëbb, waaye jabar ji Waayila mooy gën ci bit ni la ah sa waay am na ay gan de, après ngeen ñëw am na ay gan yu góor. Moom lu def rek moom mooy ñëw feeñal ko ci penc bi. Kon ñoom bokk maanaam ñoom gëmuñu ñañu àndal, te pourtant ñi àndal ay yonent lañ. Moo tax mu ngoo góor jigéen foofu la sosoo ci ay nitu yoon ci Yàlla Luut. Ñoom ñoo ko njëkk a def. Mu nekk jëf joo xam ne jëf ju xaraam la ci lislaam, jëf ju amul négocier, rey rek. Rey rek, amul leneen. Waaye bu ñu demee ba toll ci réew moo xam ne dañuy wax naan léegi lu neex waaye def, kenn ku nekk li nga bëgg rek ngay def, nga xam ne yéeféer ñooy dund xaal boobu, ñu ne far force islam da koy dund. Loo ci man fi mu ne nii góor jigéen ñi am na loo xam ne ñi moo leen koo teg, boo leen ko tegoon ñi si kaw ñooy wax ak yow, ñu la far force yee bàyyi leen fa te ak leen di bàyyi. Waaw, waaye day fekk ne islam moo fa desee ne islam moo dëgërut, waaye bu dëgëroon loolu du fa nekk. Fa xaanataahuma fa lam yughniya anhuma min Allahi shay'an, ay Nuuxin wa Luutin, ñoom jëriñu leen min Allahi ci mbugalam Yàlla shay'an dara. Wa qiila ñu waxeef ñeel ñaari soxna yooyu, udxula naar, dugg leen safara, maa daaxilin, ànd ak yéeféer yay dugg safara. Kon koo mën a ne du ne ànd ak ku baax kii wala ku baax kii di sa baay moo lay dugal aljanna, déedéet. Sa jëf ju baax moo lay dugal safara. Kon ànd ak ku baax, li tax mu baax mooy nga ànd ak ku baax ngir roy ci mbaaxam nga. Waaye boo àndee ku baax te royoo ci mbaaxam nga, jëriñu dara. Waaye bu sa waajur baaxee te royoo ci mbaaxam nga, jëriñu dara. Bu sa maam baaxee te royoo ci mbaaxam nga, jëriñu dara. Kon li lay jëriñ yow, yow yaa koy def, waaye du jëmm ànd ak sëriñ bi. Donte gars yi ñoom noonu ko jàppee, man kay ànd naa ak diw rek aljana laa jëm. Di moom boo ko bëggee aljana rek, loolu yëfi caaxaan yooyu, yow loolu sa xel mi sax waru ko nangu. Parce que xam nga ne wérut. Loolu du dara, ay tappale rek la. Maanaam ànd ak nit yóbbuwu la fenn, ànd ak nit ci mbaax gam ne loolu moo la yóbbu fenn. Kii nekk na ci mbaax, ma topp ko ci mbaax googu, di jullee ko woor, lépp lu Yàlla tere ma bàyyi ko, ndax moom ci loolu la ne. Waaw, bu ëllëgee al mar'u ma'a man ahabba, fu mu dugg nga dugg fa. Te tam man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Boo niru niruloo gaa yu baax yi rek bokk ci gaa yu baax yi, waaye boo niru niruloo gaa yu bon yi rek bokk ci gaa yu bon yi. Waaye wa daraba Allahu masalan lilladina amanu imraata, Yàllaa ngi sadd léeb nag ci koo xam ne te dafa ànd ak ku bon te moom mu baax. Moo tax am waajur bu bon wala am waajur bu zahire, loolu terewulaa doon waliyu Yàlla yow. Ñu ne kii baayam du sëriñ, yow terewulaa nekk sëriñ. Kii baayam du waliyu, yow terewulaa nekk waliyu. Sa baay loolu cëram la, waaye yow wilaaya gi yow sa cër la yow. Kii Firawna mooy jëkkëram Firawna. Xanaa kuy bon moo la gën a bon. Te Asiya baax na baax goo xam ne ba am na grade boo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dafay bokk ci soxnaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbaax gi mu baaxoon. Kon ndike ànd ak ku bon tere wala baax de, bokk fu bon tere wala baax de. Kon ku la koy gëmloo rek kooku dafa bokk ci tappalemaan yi. Wa daraba Allahu masalan lilladina amanu imraata Firawna, mooy jabaru Firawna ba, moom gëm na Muusa. Ba mu gëmee Muusa, xam nga nu ñu ko def? Dañ ko tënk Tënk loxo ya, tënk tànk yi, boole kook njubb yi, dem ba naaj bi fi mu gën a tàngee ñu teg ko fa. Waaye xamuñu ñoom buñ ko fa bàyyi rek Yàlla yónni ay malaayka rek ñu ñëw keral ko. Léegi chaque jour ñu ñëw dóor dóor, toroxal ko, torturer ko, ne ko weddil Moussa, mu bañ. Firawna ne kii xam nga ne naa ko rey, liggéey lu ngandi xeer boo xam ne xeer bi ay ponkale ko yëkkati, ñu téye ko, pendre ko, daaj ko ba jàkkaarloog dënd ba, nga xam ne dañuy yëkkati xeer bi rek fëgg dënd bi, kii bi xar. Mu ne rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Yàlla jël ruuga, xeer gi wàcc ci kawam. Balaa xeer ba yegg si fekk dee na, moom yëgul xeer bi, ndax boobu won nañ ko këram ca aljanna. Mu ne Yàlla bëggatuma fii dara, léegi tabaxal ma kër ca aljanna te musal ma ci Firawna ak ñi ma àndal. Mbokk yi, jigéen moo am ngëm Yàlla gu foor gi. Firawna ak ni mu tolloon, jigéen bi nekk ci biir këram, nekk léppam, waaye Yàlla rof ko leeru imaan, mu am fitu taxaw ci biir kër gi ne man Moussa laa gëm, Yàlla laa gëm. Firawna ne ko danga dëgg ak fekk beneen yàlla. Mu ne ko doo Yàlla, suma borom ak sa borom Allah, rabbi wa rabbuka Allah, suma borom sa borom yëpp Yàlla la, du kenn, yow doo Yàlla. Loolu xaalu imaan bu foor moo koy def. Waaye ñu lay mbugal mbugal gii te nga xam ne boo nee gëmu Moussa rek ñu bàyyi la, nga continuer ñu lay mbugal, nga gëm Yàlla ba dee ci ngëm Yàlla googu, Yàlla fay la. Waaye moo tax mu am grade boobu. Kon ànd ak ku bon taxulaa bon. Iz qaalat, ba mu waxee ne rabbi, yow sama borom, ibni lii, tabaxal ma, indaka, fa yow, baytan, kër, fil janna, ci aljanna, wa najjini, nga musal ma, min Firawna, ci Firawna, wa amalihi, ak mbugalam gii mu may mbugal, wa najjini, nga musal ma, min al qawmi zalimin, ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Waaye ak kan? Mu ne wa Maryama, ak keneen ku ñuy wax Maryama, moom tamit soxna lay doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg yawmal qiyaama. Xadija bi mu nekkee ci sukuraat sonn lool, yonent bi dafa ñëw ne ko Xadija, mu ne ko labbayk, mu ne ko boo dajeeg sa wujj yi, boo dajeeg sa wujj yi nag ma leen nuyul. Xadija ne ko waaw yow yonent bi, ndax dangaa takkat keneen, yow dangaa takkoon keneen avant man? Mu ne ko déedéet, takkuma keneen de, waaye ku ñuy wax Maryama bintu Imran ak Asiya bintu Mazahim ak Kalsoom uxtu Moussa, ñii nii Yàlla moo ma leen takkal ëllëg ëllëg aljana, su ñoom suma soxna la ñu doon, boo dajee ñoom ci aljana nuyul ma leen. La hawla wala quwwata illa billah. Kon wa Maryama, ak Maryama ibnata Imran, doomi Imran, allati ka nga xam ne ahsanat, ñogel na, farjaha, pëyam ba mosta mooy Yàlla, fa nafax naa, ñu wol fii ci moom, min ruuxinaa, ci suñu roogi Jibril. Loolu nag lu doy waar. Fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa, moo tax ñoom ñu tuddee ko ruuxullah. Ñu ne Isa mooy ruuxullah, ñu ne kon kay Isa mooy doomu Yàlla. Ñoom chrétien ñoo leen jàpp, ñu ne Isa mooy doomu Yàlla, ndax Yàlla mos naa dégg benn chrétien buy débat benn jullit ci Walfadjri, jamono bi mu nekkee rajo, aya bi la indi, mu ne Isa doomu Yàlla. Waaj na ko ndax lan? Mu ne Yàlla moo ne fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa, maanaam Yàlla moo ne maanaam ñun ñoo wool ci Maryama min ruuxinaa, ci suñu ruu gi. Mu ne kon Yàlla kay ruuxam gi la jël jox ko ko. Waaye moom xamul li muy wax moo tax. Yàlla xam nga Jibril, kii nu mu tudd, Isa. Isa yéemewul, Adama gën a yéeme. Adama amul baal, amul yaay, te Yàlla fa nafaxnaa fiihi min ruuxina. Koo gis muy dox, fa nafaxnaa fiihi min ruuxina. Mais yaa comprendre? Koo gis muy dox rek, fa nafaxnaa fiihi min ruuxina. Yàlla bu la walut ruuxam gi doo dox. Ok, ñi yem foofu xanaa. Wa sadaqat, mu dëggal, bi kalimaati rabbiha, ci sharia ay boromam, wa kutubihi, ak ay téeréem, wa kaanat, mu nekkoon moom Maryama, min alqaanitiin, bokk ci ñi nga xam ne dañu jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla Yàlla def dégg ak topp. Fatiha, salaatul fatihi. Jukki le 27 Ramadan bu kenn fàtte. Li ma koy fàttali mooy dog yi, kaamil jàng yi, ku si mën a jàng alquran, ku si mën a zikar laa ilaha illallah, ak lu ci waay mën a def ne ci ñu yéene ko ruuxam nga moom Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu.
Wax naa leen keroog ne dafa def loo xam ne histoire dootu ko fàtte. Ku mën a dem ba am ay njaboot, am ay soxna, fase ñëpp, fase soxna yëpp ne leen dem leen ñibbi, waaye tas këram yëpp, tëj kër ga, tas ko mu gent, nga dem uti Yàlla. Laa hawla wala quwwata illa billah. Te yow nga nekkoon koo xam ne dangaa war a toog buur ca seen buuri suun moom ñi waroon toog ci la bokk, waaye gedd nguur ga, waaye gedd soxna ya, waaye gedd lépp, dem dajee Kabir ba Mawlana Seydi Omar Ndaw, mu tuubal ko, jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xam, def ci moom leeru laa ilaha illallah, bàyyi ko mu ñëwaat Fambaara. Tey loolu moo indi daara ji tey, waaye loolu moo indi ñu toog fii tey. Kon kooku ñun mënuñ koo fay, kooku luñ ko santee doyul. Moo tax ma ne maa ngi sukk ci kanam ñëpp, di raam ci kanam ñëpp, bu kenn xeeb, waaye bu kenn yéem lu waaye mën a def ci ruuxam nga. Saatul fatiha, laa ilaha illallah, astaghfirullah, alquran, jawhara, lu waaye mën a jàng rek yéene ko ko rek, maa la ko yelwaan insha allahu taala. Waaye ay le 12 avril boobu may ma si kenn ngànt. Bu dee bu Mamour Diouf bi ku ñëwul baax na, waaye yónnee ma li nga def rek. Waaye le 12 avril mooy yawmul quran. Hop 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 hop, boobu moo tax ñuy sant Mamour Diouf. Bu dul alquran kenn du ko xam, waaye alquran jamuti woon boobu mooy le 12 avril. Ah mbokk yi, le 12 avril mooy bés bi ñuy teral ñi mokkal alquran. Nga xam ne yonent bi nee na fa Yàlla kenn gënu tedd fa Yàlla ki nga xam ne alquran dafa nekk ci dënnam, ndare boo am yonent. Am ñu góorgóorlu ba alquran nekk seen dënn, te le 12 avril la ñu leen war a teral incha allah. Ah bés boobu bàyyiwuñ ci kenn, waaye dañuy wax ne koo xam indaale ko, koo am indaale ko, mu fekkee bés alquran am tedd ba faw. Bés boobu la malaaka di wàcc ci biir tant bi, boo ko yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu la ñuy wër tant bi ñoom malaayka yi, waaye bés boobu la ñuy wàcc di indi ay yërmande ci biir tant bi. Ay koronu bi le 12 avril. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.